Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di sant Yàlla, di julli ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam ak ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yi seetaan yépp ci Touba ci As-Samadiyya TV, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu am mbégte di saat ak yéen ci seen jataay bi nga xam ne dañ koo jagleel xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñi ngi ci xadis boo xam ne nii mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Xadis boobu di muttafaqun alayhi, Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko. Xadis boobu jël nañ ko ci xan Abi Hurayra, waaye jël nañ ko ci xan Abi Suray alxasaahi. Kon xadis boobu day tegtale ne képp ku gëm Yàlla, képp koo xam ne nii gëm nga bis pénc, nga xam ne mooy bisu fay ba ak bisu regle ba, na nga rafetal jëme ci sa dëkkandoo. Lépp loo xam ne ni boo amee gan, waaw, na nga rafetal jëme ci sa gan. Lépp loo xam ne boo amee gan, boo ko defee mu bëgg, loolu na nga ko def. Lépp lu koy lor, na nga ko moytalo ko. Kon teral gan màndarga la ci gëm Yàlla, màndarga la ci gëm bis pénc. Kon xadis bi mi nga noonu. Ak dayfu nag mooy képp ko xam ni dafa ñëw ci yow di la seet si wala di la siyaar si, kooku gan la ci yow, am na àq ci yow. Kon xadis bi mi ngi noonu. Teral gan daa bokk ci gëm Yàlla, teral gan daa bokk ci gëm bis pénc. Kon xadis bi day ñaaxe, xadis bi day soññee, di xital nit ñi ci ñu teral seen gan. Te nag teral gan ci gëm Yàlla la bokk, teral gan màndarga la ci gëm bis pénc. Teral gan nag danañ ko def ñett yi: xar kanam gu leer. Teral gan danañ ko def ci kàddu gu teey. Teral gan danañ ko def ci berne. Kon ñett yi lañuy boole mu doon teral gan. Kon teral gan dafa war. Loolu nag mën nañ koo sukkandiku ci hadiis yi ñaari anam wane ne dafa war. Bu njëkk ba, Yàlla da ko lënkale ak charte bi, te mooy charte gëm Yàlla ak bis pénc. Loolu mooy kon ah lu màgga la, lu rëy la. Ñaareel ba, dafa ñëw ci siixatul amr bu leer nañ ni ifal akrim dayfaka, mu ñëw ci mudaare nga xam ne laamul amr da cee dugg, fal yukrim dayfahu. Kon teral gan dafa nekk loo xam ne nii lu war la. Teral gan dafa bokk ci jikko yu rafet yi, jikko yu rafet yi nga xam ne lislaam da koy santaane. Xadis bi nag Sëñ Tuubaa indi na ko ca Nahju Xadaayil Haaj, dugal ko ci aw bayit, def ci iqtibaas. Ma nga tàmbalee wa akramil adyaafa bi tarhibi wa bil qiraa wal bishri wa taqribi, laa tastadix li dayfi minkal kalkalu fa innahu ama qaribin yarhalu. Wa fi xadis al Mustafa sallal ilah alayhi bil ali wa kulli man tala man kaana yuminu wa xaala al qaa'il wa dayfa akrimhu bi bahril kaamil. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi lay digal nga teral gan, di ko tatagal te bañ a xat ci moom dënd, ndax moom yàgg-yàgg day dem. Mu ne yonent bi sallallahu nee na ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na teral ganam. Kon man kaana yuminu googu mi ngi jublu man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Nee na am na waykat bu wax ci bahrul kaamil ne gan gi nanga ko teral te xam ne ab dëkkuwaayam ak fanaanam dafa war ci yow, te kat gan gi bu delloo ci waa këram dana nettali ak fanaanam. Kon gan gi nanga ko war xar kanam gu leer, ndax xar kanam gu leer ak belli mooy gën gi bernde. Xar kanam gu ubbee ko mooy li gën ci li ñuy bernelee ak gan. Kon rawatina nag muy ñëw nga di ko ree. Kon teral gan mi ngi noonu, dafa nekk màndarga ci gëm Yàlla, dafa nekk màndarga ci gëm bis penc. Kon suñu xadis bi gis nga Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu indi na ko. Li ëpp ci xadis yonent bi, Sëriñ Tuubaa indi na ko ci ay way, indi na ko ci ay waxam lu bare bari, te ñu bari seetluñ ko. Boo xoolee Xadis yi ma fi tudd léegi bañ tàmbalee ba léegi émission bi, xadis yi ci bari wax naa la fu Sëñ Tuubaa indi. Loolu nag mooy tegtal ne waxi Sëñ Tuubaa génnul waxi yonent bi, xadis yonent bi génnul Alxuraan, génnul waxi boroom xam-xam yi. Kon mbokk yi, xadis bi mi ngi nii: ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na teral gan. Kon teral gan ci jikko yu tedd la bokk, teral gan ci jikko yu màgg la bokk. Loo man ci wan ko xar kanam gu leer, loo man ci wan ko belli, loo man ci dalal ko, loo man ci berndeel, loolu yépp lu lislaam santaane la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.